Ne leen kaay leen dem Daaru Alimul Xabiir, jox leen 600. Ne leen su ngeen demee ngeen ne sëñ Daam Abdourahman Lo na waxtaan ak Aminta Mbàkke moome mu yor soxna Aminta moome moo maam Ceerno Ibra Faati ñoo bokk lépp. Mu ne ko njabootam googee bi ma ñibbisee ci géej gi dañ ma daan fekk Daarul Mannaan, waaye guddi lañ fa daan ñëw ba xawma ku ci mag. Na ma yebalal ñett ña ca mag te nga jox leen 600 yi muy seenu kenn. Bañ waxtaanee sëñ Daam yebalal ko sëñ soxna Faati Lo ak soxna Assuloo ak soxna Aminta Lo. Ba ñëwee sëñ bi berndal leen ca Jolof bis ba bis bi del si doog leen a wool ab yoor yoor ne leen yéen ñii ku ci mag. Soxna Fat Lo ne ko man ñii maa ci mag. Mu ne nañ ko fasal sëriñ Amar Fall Mbàkke. Mu ne ko ci topp, mu ne ko soxna Aminta Lo mii. Mu ne nañ ko fasal Mouhamadul Moustapha. Soxna Aminta Lo moom ñu fasaloon sëñ Modou Moustapha moo am soxna Mariam mu muy taawu sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Mbàkke Madina mu baax ma. Mu ne ko ci topp, ñu ne ko soxna Astuloo mi. Mu ne nañ ko fasal Mouhamadul Fadal. Soxna Astuloo moomee moo am soxna Mbeen Fadilu moom sëriñ Fadilu. Kon noonee la leen sampale kër. Liggéey bu dañu liggéey ko ba mujj muy doxale diggante sëñ Touba ak taalibe yi ba sunu borom soob Cheikhul Khadim mu war koo wàcce, mu war a dëkkaale ji ak boroomam. Mu xam ne sëñ Modou Moussa mat na sëkk ci wuutu ko ak taxawaay ba. Waaye Cheikh Modou Moustapha al Karim moo waxal boppam ne li ma xamal ne wuutu sama wayjur bi day mi ngi ma ciy seet ba xam mat naa ko matuma ko. Nee na dafa am bis ca njaareem ku tedd ki wut ab bunt des ca ak satala, ne ko demal yët ma satala ga. Cheikh Moustapha nee na ma ñëw ne ca satala gi bunt ba topp ma, ma tegaat ca satala gi wut bant bu ko attan geg ko ca, doog a jël nag satala ga yët ko. Bi mu ñëwee ko tedd ki ne ko la ko gegoon ba nga ko jëlee anam def? Mu ne ko bunt bi de damaa topp mu wut bant bu ko attan sës ko ca, doog a jël satala gi indi. Cheikh Moustapha ne ko, Sëñ Tuubaa ne ko ak sa Modou Moustapha, lépp lu waaye di jël bala nga ko faa jële dangaa war a nit bala ko war a wutu attan ko nga doog ko faa jële. Nee na ma dégg ne kon sëñ bi mi ngi may cax ci na jekk na ci dem. Beneen bi tubaab bi dañoo woo Cheikh Moustapha ci njëriñ boobu ku tedd ki mi ngi fi, ne ko sa waajur wii kat jëm nañ koo rey ci zahir ak ci baatin mënuñu ko. Léegi nag liñ ci xalaat mooy bis du ñàkk la daloon yónnentee dal ko muy wàcc ab liggéey su keroogee nag ñun na ngeen nu ko jox. Région bu ñuy wax Lyon ca France, ñun foofa lañ tànn pour denc fa sëñ bi. Cheikh Moustapha nee na ma ñëw na ci Yàlla ku tedd ki ne ko ana naan kat saxar yooyu lu ñu wax. Nee na ma kanaf kanafal ndax ku fi sa waajur nekk nga naan ko dañ ne boo fi jógee nee na daa neexut. Sëñ Modou nee na ma jëlal. Mu ne ko waxal am nga ci ndigal. Ma ne ko nee na mu ne ko dañoo wax ne bu sama borom defee coobareem ci yow naa la leen jox ñu yóbbu la France denc la fa. Sëñ Tuubaa ne ko Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tubaab bi takk na ma sëf na ma war rek a des. War gi nag mooy ma jóge fi nga bañ maa defal sama bëgg bàyyi leen ñoom bañ yóbbu ma France. Sama bëgg nag mooy Touba. Modou Moustapha bis bi su xewee Touba la. Sëñ Touba ne ko tubaab tubaab xaalis, tubaab tubaab xaalis. Kon loola mel na ni am na lu mu ko doon jàngal. Sëñ bi ne ko nag su ma fi jógee tubaab bi yóbbu ma France, li ma doon liggéey lépp dana naax saay, jaam ñi dee ëllëg tàbbi sawara. Gis naa ca Gerle Seck 96 ci mbindum sëñ Rijaal Seck mi sëñ Tuubaa mujj seexal ci zahir, mu ne sëñ Modou Moustapha moo ko ko jox mu sottee ko ca moom. Mu bind ca wax ni keroog day sëñ Modou Moustapha moo ne ko sëñ Tuubaa limal na ma juróom, ne ma Mouhamadul Moustapha juróom yii day soo ma ko defalee danaa la jógal ci sab càmmooñ loo nga xam ne sab ndeyjoor lott na ci jeexal ko. Ne ko su ma fi jógee nag ma yóbbu Touba te bu xat damm, bu xat damm mooy bu coow am, ndax bu coow amee tubaab bi ñëw te bu ñëwee daal ñu ma yóbbu ñoom fañ bëgg. Sa rakki bopp yi nga bokk ak man muy sama njaboot yi di samay doom, bu ci kenn jooy soxla ne bu sëñ Touba doon dund ma am nangam te defoo ko. Fa nga may denc muy Touba, bis boobu yi ma fiy jógee juboo na ak sama borom, bu dikkatee na nga ko woote ak màggal, muy màggal Daaru Xuddoos di bisub sëñ Touba. Mu ne koy dëkk ba nag ma fa defal jumaa, dëkk ba itam na nga fexe bu ko kenn moom ku dul ku fi nekk ku ma fi nekkal ku doon sama xalifa rek moom dëkk bii di Touba. Mel na ne kon loola Serigne Touba defaloon na ko Cheikh Modou Moustapha al Karim. Bi nga xamante ne nii juróom yooyu nag jot na Cheikh Moustapha defal ko ko Benn par benn, ndax demuk Sëriñ Touba gi Touba Kayel la ko yëge waxtu suba te xewagut ci zahir, waaye yëg na ko ci baatin. Cheikh Moustapha di séddale ndékki li ba yàgg mu ne tekk waxatul, woo sëñ Mor Jàndam mi jur maam Soxna Loo Jóob, ñu taxaw ca keppaaru rat ga. Soo demee Touba Kayel da nga fa fekk kees googa fa sëñ moo taxawoon, dañ la koy won. Mu ne ko bi waxtaan ba yàgg ma ne tekk day daa am lu wax ak man loo nga xam ne lu ma mas a wax dëgg la, te nee na ma day soo amee 40 at dootoo am kilifa te sëñ baa ngi njaareem, looloo ma jaaxal. Sama 40 at day 8 bis rek moo ci tegu nii fii may wax ak yow. Mu daal di ànd ak sëñ Mat Silla ku ñuy wax sëñ Maxtaar Silla dugg ca oto ba ak sëñ Mor Jàndam, jaar ñaaxeen altine ci guddi, bët seddi talaata. Sëñ Mat Silla ko war naa tool àllarba bi teem koo xaar, mu ne ko am naa ndigalul wéy njaareem. Daal di jaar Gaawaan ca maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta bëggoon koo ganale ne sama taaw bu baax baa ngi, ngan gi ma daan dig day tey jii la ko Yàlla dogal. Cheikh Moustapha ne ko amoon naa yéeney toog, waaye nag dama am yitte ju may doxi. Maam Cheikh Anta jox ko fa ak baa addiye, mu jàll njaareem. Boo demee kër sëñ Moustapha Mouhamed googee, gànnaaru kër sëñ Touba ga moo nekkoon kër sëñ Modou Moustapha al Karim, foofee la dal. Mag ñi fekk ko fi di ziyaare ak a masla ba yàgg sëñ man Lamine Diop Dagana ñëw ne ko war ngaa nemmi ko ko tedd ki de, ndax fan yëpp dégguñu bi yëngoo. Ba timis jotee la ñëw di ko nemmiku ba àgg ci moom, nuyoo ñetti yoon ciy teggin, kenn fayu ko. Mu yebal sëñ man Lamine Diop Dagana mu laal ko ba xam ne sëriñ bi nekkatut. Cheikh Moustapha ñëw tiim ko tudd boroomam ñetti yoon, siggi ne ana Cheikh Khady Dieng, mu ne ko maa ngi nii, ni jaay Cheikh Amadou Bachir la. Mu ne ko ndax sëñ Bachiroo ngi fi? Mu ne ko daana génn de, waaye fan yii mi ngi fi. Mu ne ko demal wol ma ko. Mu dem woo ko mu ñëw. Mu ne demal wol ma sëriñ Balla Coro. Ñu woo sëñ Balla Coro mu ñëw. Mu ne ko demal wol ma commandant bi. Booba commandant Edmond Pall moo nekk Njaaréem. Ku dem ci kasetu sëñ Cheikh Fatak ko da nga fekk mu leeral ko lu gën a leer ni ma wax, ndax nee na boobu maa ngi taxaw jege 8 mètre. Cheikh Amadou Moustapha bi ñu indi sëñ bi Touba ñëwut, Njaaréem la des. Ñi naan daa ñëw ba Ndula mu doog koo yëgal diw ak di wàññi ko. Cheikh Moustapha nee na loolee mësu koo def, ndax nee na loolee du jom ci moom, te kon ak ragal lay niru te moom du ragal. Kon loola itam pas-pas la, ndax nee na daa bëggoon bi tubaab bi ñëwee di jàpp fekk ko fa, waaye ndax nee na histoire mën na koo duura ba léegi ñu ne Cheikh Moustapha daa dawoon yóbbu baayam, da koo nëbboon tubaab bi. Mu jël Cheikh Amadou Bachir teg ko ci bopp yoon wi, jox ko sëñ bi des njaareem, jël otaam jox ko sëñ Ablaye Diop lew na ne ko lu guddi guddi na nga dem Daarul Moxti ne bàyyi Ceerno kam doon liggéey la nga jëm Touba te bu mu ko fa jiitu. Maam Ceerno it yëg na ko moom it ci baatin ba teel a tëdd ne ku fi mën a ñëw ku mu mën a doon bu ma gis. Sëñ Ablaye Diop lew na mi ak see ma nuyu bëkk néeg bi, mu ne ma sëñ bi de tëdd newoon na bu ko kenn gis. Nee na ma ne ko may de sëñ Modou mu yonte newoon na ma lu guddi guddi naa gis maam Thierno. Nee na ma ñamal bëkk néeg li ma tax a jóg, nee na mu ne feteet ak yuux. Nee na ma yëkkati ko dóor ci suuf, jox ko di ko xoj bam ne ma bàyyi na. Maam Thierno ubbi na lu mu doon, ma ne ko man la Ablaye Diop lew na. Mu ne ma xanaa kon doxoo jàmm. Nee na ma ne ko sëñ Modou nee na sa mag ju baax ja nga doon liggéey la nga jëm Touba te bu mu la fa jiitu. Nee na maam Thierno nee na dënn bu ko fa doon togg ab laax war naa ñor. Mu siggi ne ma Ablaye Diop ndax njaare mutta jaare. Nee na ma ne ko sëñ Modou day Touba la wax. Maam Thierno ko wax nga dëgg de, fi ne de mooy sëñ Touba, nañ def li mu wax. Sëñ bi damaa batale woon rek ci mu bañ a des njaare, waaye sëñ Modou mat na la mu doon. Daal dugg ci atu sëñ Modou Moustapha bi, ab sëfooram taal otaam topp ci. Sëñ man Njuug mi ma nettali li mi ngi ñaaxeen di dund ba nëgëni. Nee na 1930 bi maam Cheikh Anta di jox sëñ Modou Moustapha dëkk boobu ba nëgëni ma nga fa, dara ump ko fa. Mooy sëñ man Njuug boo demoon ñaaxeen tey mu waxalaat la lii may wax ci lu gën a leer. Nee na sëñ Ablaye Diop lew na moo ko nettali na ko keroog bi ma àndee ak maam Thierno ba tolloo tey fii station Daaru Xudoos bi nekk, boobu sax xamuñ dara dara ma nekk, àll bu lëndëm rek la. Nee na mu yem ci kuy jàng Jaalibatul Maraaxib. Maam Thierno taxaw laaj ko ne ko gisoo fi lu mel nag oto? Mu ne ko séen naa lumière bu jam de bu jóge woon ci boori Njaaréem dugg ci këru bayti. Sëñ Ablaye Diop lew nee na Cheikh Moustapha ba mu doxee ñetti jéego woowaat na ko ne ko bu ñu demee ba toll ci denc sëñ bi, ndax daa fooroon ci bàyyi Thierno bu xawee faay barab ba na nga dem ba tolloo moom ciy teggin ne ko borom bi newoon na keppaaru bégu ngoon ga la. Barabu sëñ Tuubaa bii mooy keppaaru ngoonu béb ga. Béb googi bàyyi Yirim Sow moo ko daggoon ci le 22 février 1928 bi ñu tabax jumaa ji, béb googi ci lañ ko daggoon. Kon loola ay taxawaay la. Kon indi na sëñ bi Tuubaa te xat dammuwut. Waaye bàyyi Njoogu Jang xasida xidma rek la daan jàng. Taïf la dëkkoon, suñu dëkk, amul soxna amul dara. Abdou Diouf 2000 bi muy campagne ñëw Taïf, keroog ba mu wàccee bàyyi Njoogu daf ne giñ naa ci sëñ Mënu Fa ak xidma ne kii ma gis gisatuma ci moom nguur.
Su faluwaatee ma xàcc ci Cheikh Moustapha, waaye nag man Njóogu damay wàcc ab liggéey. Baye Njóogu moomee nee na sëñ Mënu Sa nee na ko te kàddu gam taxawoon di wax ak moom, soo demee armée li tey fii ñu war la ko. Nee na bisub talaata la Cheikh Moustapha taxaw foofee ne ko: Njóogu, sama maxtu mi ma takk, mbaa jàppale ne dama cee takk, dama koo takk def ci gàllaaj ngir bëgg a mucc ci cati nit ñi, ndax li may dooge tooge jataayub sëñ Touba. Nee na ma ne ko loolu laa defee woon de. Mu ne ko déedéet, mbaa jàppale ne dama ko wutit ngir def ci ay xasida mbaa ay jukki alxuraan. Nee na ma ne ko ba tey loolu lañ defoon de. Sëñ Moussa ne ko yooyu de du ci benn. Juróomi ndigal yi ma sëñ Touba batale te bu ci manqué yoon yi fay nekk nit liggéey bi mu doon liggéey naax saay jaam ñëpp dee ëllëg tàbbi sawara. Cheikh Moustapha ne ko juróomi ndigal yooyu laa def sama maxtu mii ba bu ci sama bët nee xott ma xam ne man mënu saa tëdd ne la warum. Kon Pastef warees na koo jànge foofee, te ko xam sëñ Moussa ak photo bi gis maxtu mi. Loolee it ku ne xam na ni diir 18 at def na ko, ndax bi mu tolloo ci tawati dem ji, tubaab bi ñu andi woon mu koy seet, bi mu ko seetee dana Serigne Cheikh day gisuma ci moom jàngoro am ta koon li mel na ne ak wéradi, mel na ne ñàkk nelaw day am na ci moom. Bi ko sëñ Cheikh waxee, sëñ Cheikh Moustapha daa jóg duju ne ko ñoom day duñ wax kati dëgg, waaye wax na dëgg de. 18 at yi ma toogi ko jotaay sëñ Touba day xawma fu fi sama ñaari bët yi sa fu fi sama ñaari xef yi tappaloo guddi mbaa bëccëg ngir liggéey sëñ Touba bii mu ma batale, xaw ma fu mu nelaw guddi mbaa bëccëg 18 at. Kon kooku ku ne xam na ni def na la ko waroon ci diggam ak sëriñ bi ak liggéey boobu mu ko batale woon. Kon loola taxawaay ma sëkk bu ñu war di waxtaane. Kon andi na sëñ bi Touba tey, sëñ Touba bu nekkoon Guinée wala Mali, foofa mooy doon Touba, waleeru Touba wala Touba nekk sëñ Touba ci dëkk bi rek. Kon loola taxawaay la bu ñu war a bàyyi xel. Bi loolu amee nag, ñu dox ab diir, maam Thierno Faty wootalu ab jataay fii fi Touba, yónnee ci maam Cheikh Anta ne na leen Cheikh Anta na ma nekk Touba, maa ngi ñëw. Daal di yónnee ci sëñ Mandumbe ne na leen Mandumbe naa ko fekk Touba. Yónnee ci sëñ Modou Sow ak Serigne Fadilou ne nañ ma nekk Touba. Yónnee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ne leen naa ko fekk Touba. Ñu tedd ñoo ñëpp ñëw toog Touba di xaar maam Thierno. Maam Thierno jóge Daarul Moxti daal di ñëw. Bi mu ñëwee daal di jox Cheikh Mamadou Moustapha ak Ba addiya, daal di ko koy jox, daal di ne moom maam Thierno wax ak mbooloo bi ne leen maa leen woolu woon de, ana Cheikh Anta? Maam Cheikh Anta ne ko maa ngi nii. Maam Thierno ko maag yow day sëñ Mor Anta Sali mooy sunu baay, sunu askan wii ñu bokk nag askanu toppante la, ku mag jiitu. Yàlla baaxe woon ñu mag joo nga xam ne mag musa am mag ju ni mel, muy Cheikhul Khadim, ñu topp ko mu teral ñu teraanga yoo nga xam ne rakk musu mag musu koo teral rakkam. Maag yow ñu topp ko, kon day lu ñu am maag yow topp suñu maganu ko am moo nu ko may. Kon nañ fi des maag yow sàmm loolee. Daal ne gees sëriñ Fadilu ca jataay ba ne ko Fadilu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko toppal sa mag Muhammadul Moustapha mii, bu seen mag melu ne sunu mag it seen mag gën bàyyi sunu mag. Daal ne gees sëriñ Modou Moustapha, Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wéyal. Xëccooy dëkk nag ak xëccooy nit amul solo, doy nit ñee am solo. Soo doyee nit ñi te jub rek ñëpp topp la, wéyal. Daal ne gees sëriñ Mandumbe ci jotaay ba ne ko Mandumbe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow day xanaa liggéey indi rek la la fi sëñ Bamba indee woon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal liggéey, soo ñëwee koo fekk mu toog jotaay sëñ Bamba bii, lalu sëñ Bamba bii, nga jox ko liggéey boobee. Daal ne Cheikh Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow de xanaa wanaw yoon képp la la fi sëñ Bamba indee woon. Mu ne ko waaw. Maam Thierno ne ko ku daa gis ba gisatul nag moo gën a mata wanaw yoon ku musta gis, waneelu yoon. Cheikh Ibra Fall ne ñokket dëbb loxoom ñaar loxoom ya sëñ Modou Moustapha jébbulu. Maam Thierno ne maa ngoog dem naa Daaru Muxti, dootuma waxati kenn salaamaaleykum, aleykum salaam rek laay féetewoo. Kon atte na ay doomam akub jataayam. Waaye Cheikh Moustapha kenn du ko jam naa ni moom it. Moom itam bi maam Thierno waxee loolu ba dem ñu teg ca semaine, mu wooluwaat ñëpp ci maam Thierno, fekkil leen boppam way juróom yëpp di kilifaam, ne leen yéen ñii kat yéen a àndoon ak sama baay, te wet ga ngeen waroon a taxawe gépp taxawe ngeen. Sama wayjur Cheikhul Khadim nag da doon wax ak yéen, di jëflante ak yéen.
Xamal na leen loo xam ne ni ñun ñi mu jur sax xamuñu ko. Daal di dajale seex su mag si boobi, kenn ku ne fees na dell ba kenn ku ne di tëggu. Cheikh Moustapha dajale leen ne leen: yéen kat ay taaliba ngeen, ki ngeen waroon a topp di sama wayjur, dinaa leen xamal lu tax ngeen war koo topp. Waxut lu tax ngeen war maa topp de, lu tax ngeen war a topp Sëñ Tuubaa la leen wax. Kon Cheikh Moustapha moom, ba mu wutoo Sëñ Tuubaa, la wayjuram wa bëggoon loola da caa jawale. Loola mooy lan? Wayjur ñu ko fi bàyyil, mu jox leen cërub waajur. Cërub waajur mooy lan? Waajur moom wurta xaar lenn ci yow, lépp yaa ko ko war a jox. Foofee la Cheikh Moustapha nekkoon, waajuram yépp la joxoon cër bi mu leen war a jox. Te loola firnde jiñ ciy joxe, ku ko masa siyaar si jóge wetu njàmbur, dana la laaj ndax jaar nga ca Baye Ceerno. Nga ne ko déedéet, mu ne la jëlal addee ji nga indi fi man, dellu ba ca Baye Ceerno nga nuyu ko, jox ko ko, dikk ak sa loxo kese fii fi man. Soo jógee ci wetu Saalum gi, mu laaj la ndax jaar nga ci Baye Cheikh Anta wala Baye Massamba, nga ne ko déedéet, mu ne la jëlal sa addee ji, dellu ba ca ñoom nga nuyu leen, jox loon ko, dikk fii ci man ak sa loxoy kese. Ku ko mas a fekk ci dëkk daal, la muy njëkk xalaat mooy yoon wa nga jógee ñoo war a romb ci kilifaam. Mu xam ko, laaj la ndax jaar nga ci ñoom. Soo ne ko waaw, mu seereel ña ci jataay ba ñépp ne leen kii moo def li ma bëgg. Mu sax dàkk ci loola, ànd ak fàttaliku gu dul dakk. Lépp lu mu yor di ko joxe, way jur yooyu lay njëkk a jox seen wàll. Lépp lu muy bëgg a def, diisoo ca ak ñoom. Mu mel ne loolee nag, soo ko séqee ak mag ñu Serigne Touba yar, sa diggante ak ñoom jàmm rek a fay am. Loolu taxoon Cheikh Moustapha waaye juróom yépp àndoon ak moom ci liggéeyu Sëñ Touba bii. Ndax Cheikh Moustapha doon na seenum Sëñ Touba ba noppi it, cërub doom bi mu war a doon doom ci ñoom mankiwul. Loolee nag ci teraanga rek la ko jëfe akum xel mu rafet. Ndax daana wax ne nit ñëpp mën nga leen sol ci mbedd, waaye nag mbeddum teraanga. Waaye nee na am na ñooñ moom, boo leen bëggee sol ci lu dul teraanga, am na ñooñ moom danañ paccet. Sëriñ Abdul Ahad wax na ko, nee na ba mu yóbboo kàbbu gay, danaa ci ñëw sax ci kanam. Kon loola taxawaay la boo nga xamante ne nii jëf na ko ak waay juróom yooyu. Mu ñëw ci rakkam yi, muy ñi mbokkal Sëñ Tuubaa. Mu woo Sëriñ Fadilu mi ci mag ba mu ñëw. Mu ne ko: yow damaa bëgg nga di ma jiital dëkk bii di Touba, di ma ñaanalal taalibe yi, te loo soxla naa ko yëg. Sëriñ Fadilu itam taxaw ca taxawaayam bu mat sëkk boobee. Ndax kat sëñ aboom Sëriñ Fadilu mii moo ma nettali, te saa yu dem Gàmbi ñooy ànd ñu def waxtaanoo. Moo ma wax ne ma boobu dañ ma koo nuyoolee, ne ko Taïf la dëkk. Mu ne ma: loo xam ci sama waajur Cheikh Moustapha? Ma ne ko xawma ca dara. Mu ne ma: waxal rek, am nga ci ndigal. Ma ne ko xawma ci dara. Mu ne ma: waxal waay, yéen kat da ngeen gëstu, da ngeen di waxtaan. Ma ne ko Mbàkke, xawma ci dara. Mu ne ma: naa la ci wax lool, bu la neexee man nga koy wax ci diggante sëñ Fallu Cheikh Moustapha ngir àndin wu rafet wa. Waaye rakkam yépp it noonu la ànde woon ak ñoom. Loolee itam am na firnde. Fii kër sëñ Mbàkke Madina gi nekk, fi la Cheikh Moustapha féetewoo, ñu koy wax sanc bi. Sëriñ Fadilu xëy si fi bis ne Cheikh Moustapha: ñett yu bees pollu laa soxla. Ma ne galas, dara duma ci war. Cheikh Moustapha ne bëgg nga defal ma ko. Cheikh Moustapha ne ko may bala ma la koo defal, da nga may ñaanal ma doon sa taalibe baay. Sëñ Fallu ne ko def naa la ngay sama taalibe baay. Cheikh Moustapha ne ko ñett yi yu mu? Sëñ Fallu ne ko nit ak néeg akub lal. Cheikh Moustapha ne ko loo bëgg a wax foofu? Sëñ Fallu ne ko lal bu bees pull, soxna su bees pull, néeg bu bees pull, ma ne galas, dara duma ci war. Cheikh Moustapha booba mi ngi yor soxna Afsatu Touré, way juru sëñ Ibra Afsatu moom ciise. Ñu sampal ko li mag ñuy wax néegum ràng, mu fa doon doog a wàcc. Ñu jël itam, ñu jël néeg boobee sampal ko sëñ Fallu. Soxna Seynabu Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall doon fa doog a wàcc, moom Cheikh Ibra Fall, Cheikh Moustapha yor ko. Mu àndaale, safurla, dafa yor doomi sëñ Modou Moustapha Fall, mu àndaale soxna Seynabu Fall rakkam. Ñoom ñaar ñëpp sëñ Modou Moustapha Fall leen jur. Mu koy jàppale ci liggéeyu kër ga. Bi mu waxee loolu nag, mu daal di jël soxna Seynabu Fall muumee muur ko, jox ko sëñ Fadilu, mu am sëñ Abo mii di xalifa sëñ Fallu tey. Loolee diggante Cheikh Moustapha la kon ak sëriñ Fadilu. Kon loola ay taxawaay yu am solo la ci seen biir. Waaye sëriñ Fallu itam mujjewu ko mu réer. Bi sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ganee jamono, ñetteel bi fanaan ci néeg, noo ngi jéggulu ci kàddu gi, amagutu tur. Cheikh Moustapha daa solu dàllam dem ca sëriñ Fadilu ne ko gan dafa nuyoo ca soxna Fatma, gan gan ak duma ci def, duma ci dindi, yow mii laa ko féetale, yaa cay def, yaa cay dindi. Cheikh Moustapha dem, sëñ Fallu solu dàllam dem ca sëñ Touba, moom sëñ Fadilu ne ko saa mag ju baax jëkka dana wërëñ ma ne jàll.
Nee na gana nuyoo ca Fatma, nee na gan gana du ca def du ca dindi, yow la ko féetale. Sëñ Fallu ne ko damaa bëgg nag la saa mag joojee man ak la ma tële ak lañ bokk tële ñun ñaar te yow tële woo dara nga defal ñu ko ci gan googu yi. Sëriñ Tuubaa ne ko Fadilu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal jël gan ga te nga wool ma Moustapha te ngeen ñëw. Sëñ Fallu ñëw leewu sëriñ Cheikh, woo Cheikh Moustapha ñu ñëw. Sëñ Tuubaa jàng tafli ci boppam sëriñ Cheikh, jox Cheikh Moustapha mu jàng tafli ci bopp bi. Sëriñ Fadilu di jàng bi mu daataan tafli, sëriñ Touba nangu ko, ne ko Fàllu li nga bëgg seen doom ji munta am mooy mu gën leen yéen sama doom yi ma jur, te loolu faat na. Waaye Fàllu seen doom ji def naa ci moom lu gënoon ma jur ko. Ne ko taril ma faatee. Sëñ Fàllu tari faate ba ci wala daal ne sëñ Touba ne ko jàllal, mu ne ko mënumaa jàll. Sëñ Touba ne ko lu tax? Mu ne ko alxuraan waxe yàlla la, kenn du ko yokk mbaa nga wàññi ko. Sëñ Touba ne ko gan gaa ngoog, ku munta yokk faatiha mënoo ko wàññi, mënoo ci gan gii dara. Gan gii diggante asamaan si ak suuf si bind luñ ko fi ak lottu mbaa ak tële. Moo tax Serigne Cheikh meloon noonu mu mel. Kon loola ay taxawaay la. Cheikh Moustapha itam sëñ Fallu tudde ko sëñ Modou Bousso Dieng, mu yar ko jàngal ko def ci moom lépp. Waaye Cheikh Moustapha itam tudde sëñ Fallu moom Daaru Islam Danki, sëñ Fallum sëñ Touba moom it. Sëñ Modou Bousso nettali na ne maag sëñ Moustapha Bassirou ba ñu Cheikh Moustapha yoree di nu jàngal, am na mag moom nee na bis daf doon jéem a def li ñuy wax xeeti rambaaj, waaye ku defaru rek moo mën a defare, ku defaru it moo mën a topp magam. Nee na saa yu ma ñëwee rek damay fekk sëñ Modou Bousso Dieng di bës sëñ Modou Moustapha, Cheikh Moustapha Bassirou di attaaya. Ñetti yoon rek nee na ma yem ci, nee na ma dem ci sëñ Bassirou, ci sëñ Fallou la njëkkee, ne ko ah sëñ Modou Bousso Dieng de mën nga koo jël, fee nga ko yóbbu day bëgg mu am xam-xam du ko fa amee. Fekk at mooma ci la Cheikh Moustapha yóbbu sëñ Axma Tindoodi la ko yóbbu gànnaar ngir mu jàngi. Mu téye fa sëñ Moustapha Bassirou ak sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Fall ne ko lu tax? Mu ne ko Axma Tindoodi may dereetam de yóbbu na ko gànnaar mu jàngi, yéen nag seen doom ya ma ngi ko téye di basloo kii di attaayaloo kii, ëllëg nag doomam mooy faw xa seeni doom. Neen sëñ Fallu tàcc ma ne ma waaye na ko sàmmiloo ji sax, na ko sàmmiloo ji, waay damaa am loo nga xam ne damaa wóor ne mënuma ko ci te mën na ko, dana ma ko ci defal, moo tax ma jox ko. Bu ko sàmmiloo du ci dégg sama kàddu. Nee na ma jàll njaareem ci sëñ Basiiru nuyu ko, ne ko sëñ Moussa Basiiru de mën nga koo jëli, fee de du fa amee xam-xam ndax ña ngi koy attaayaloo di bësloo sëñ Modou Bousso, sëñ Axma Tindoodi yóbbu nañ ko mu jàngi, ëllëg moo leen di yilif. Nee na sëñ Basiiru ne ma Cheikh Moustapha Bassirou moom it day joxuma ko Cheikh Moustapha ngir mu defal ma ca mbaa mu dindil ma ca, day alalam jum moom ma jox ko ko. Bala nga war a xam fi ma ci tollu dëgg sax am naar dafay jaar. Cheikh Moustapha saa mag ju baax ji bëggoon cab gàtt yorutum njëg, mu jël cab gàtt tayle Moustapha Bassirou naar ba yóbbaale ko, doo ci dégg sama kàddu. Jëmm joojee ko doon def nee na bi ma ñëwee toog Cheikh Moustapha, nee na sëñ Moustapha Bassirou attaaya, sëñ Modou Bousso di ko bës ab diir, nee na Cheikh Moustapha jóg du ju muuñ, ne ko xam naa sax de am na ko ñu dem ci seen waajur ya sax di dox lu mel ne ak yàq, waaye daa xamul ne ku defaroo mën a topp magam. Jëmm ji nee na ma ne ko Mbàkke bala ngaa sori man mii soo ma dimbali du baax. Cheikh Moustapha ne ko topp ma la dara, ne ko nag yóbbu naa sax Axma Tindoodi mu jànge gànnaar, waaye yéen ñaar ñii li tee ma yóbbu leen gànnaar laa leen bëgg a leeralal. Cheikh Moustapha ne li ma bëgg a def ci yéen ñaar ñii daa amul gànnaar, te bu ëllëgee ba jamono yëngu ba ngeen toog seen kuutaay yi way jur yi da ngeen xam ne def naa ci yéen lu xamul lu amul gànnaar, te ku leen xoolee dana xam ne def naa ko ci yéen. Waaye ku xool sëñ Modou Bousso ak sëñ Moustapha Bassirou xam ne loolee Cheikh Moustapha defal na leen ko. Kon loola ab taxawaay la bu ñu war a royee ci ñoom bu baax. Sëñ Abdoul Ahad nee na Cheikh Moustapha ma yóbbu Kàbbu Gay woowaa tund wépp ban ñëw, mu leen Abdoul Ahad mii doy na sëkk fi yéen sëñ Touba, bu ko dara di romb di ma fekk si Touba, lu ma waaye war a jox na nga ko ko jox, lu ma waaye war a wax na nga ko ko wax, sëñ Touba la fi yéen. Sëñ Abdou Samad mii bi ko sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad di yóbbu foofee di ko fa samp, nee na sëñ Abdoul Ahad dane ko Abdou Samad, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fii de Cheikh Moustapha dénkoon na ma fi yaar, maa ngi la koy dénk, fexeel ba bu fi xeeb soxlas kenn, bu fi tegee it luñ mënut, bu fi gàntu it loo man. Loolu day moo yàq ab ànd. Lii nag baa ko defee lu ma fi digle lu ne defal nañ ma ko. Sëñ Abdou Samad ne loolu sëñ Abdou Lahad waxoon, te loolee Cheikh Moustapha ko ko may. Kon loola ay taxawaay la yu ñu war a mën a bàyyi xel bu baax ci diggante sëriñ bi. Cheikh Moustapha itam mbiram lu yéeme la. Wut na fii addee joo nga xam ne sëñ Thierno Mbacke Gelongal mii moo nu ko nettali. 1000 dërëm ci xaalisu nguur du la wut. Woo sëñ Amsatu Jaxate ne ko wàññal, mu wàññi muy 1000. Mu ne ko defal ma ko ci caaku si tañ ànd. Booba sëñ baa ngi njaareem.
Bi ñu agsee ci buntu kër bu njëkk bi, fi la Seex Moustapha sukk jox sëñ Amsatu Jaxate addiyee joojee, ne ko kees goo fekk ku tedd ki mu toog, joxal ma ko sama addiyee ji te nga waxal ma ko lii, te bu ko yokk bu ko wàññi. Seex Moustapha ne ko foo fekk ku baax ki nga joxal ma ko addiyee ji, ne ko sa taalibe bu tudd Muhammadu moo sukk ci sa buntu bee di sàkku ci yow ngërëmal Yàlla loo xam ne daa bëgg nga defal ko ko tey tey te bu ko sësale ci kenn. Sëñ Moussa ne ko nag boo koy wax loolu bu ci Moustapha bu ci Mbàkke, taalibe bu tudd Muhammadu rek laa la wax loolu. Sëñ Amsatu Jaxate nee na ma gàddu addiyee Seex Moustapha jooje, ubbi ñaari kees, ñetteel bi ma fekk ko muy bind. Nee na ma yëglu, mu ne ma kooku Amsatu, ma ne ko mu ne ma aksil. Nee na ma sukk, mu ne ma lu doon say tànk? Nee na ma ne ko sa taalibe bu tudd Muhammadu moo sukk ci sa buntu bee yónnee aw mburoom muy addiye di sàkku ci yow ngërëmal Yàlla loo xam ne daa bëgg nga defal ko ko tey tey te bu ko jaarale ci kenn. Nee na ku tedd ki ne tekk ba yàgg, mu ne ko wax na la aw sant mbaa lenee na? Nee na ma ne ko déedéet. Mu ne ko waxu la it fu mu bàyyi ko? Nee na ma ne ko déedéet, loolu rek la ma wax de. Nee na mu ne ma ana mburu mi? Nee na ma ne ko mi ngi nii. Mu ne ma seet ko. Nee na ma ne ko tegg fi suuf. Mu ne ma déedéet, xayma ko kon. Nee na ma ne ko soteet di ko wàññi. Nee na ku tedd ki di wéyalaat mbindum xasidaam. Nee na ba ma ko wàññee ba noppi ma ne ko Mbàkke de 1000 la. Nee na ku tedd ki jël xalima gi ne ma alfun. Nee na ma ne ko waaw. Nee na mu ne cas xalima gi am lu mu xëcc ci xaalis bi, samp ca catul xalima ga, jël noppam bu tedd ba këpp ko ca taatu xalima ga, di déglu xaalis boobu Seex Moustapha yónnee, di déglu di déglu di déglu ba mu yàgg mu ne ko ndax Yàlla daal, ndax Yàlla daal, ndax Yàlla daal. Ne ko Amsatu solaatal xaalis bii te bàyyil ma fi lii ma doon dégloo, yóbbul ma nag lii nga sol ci kees sàngam, soo ma fi jiitoo nekk ma, su ma ñëwee tontu la, su ma la fi jiitoo nekk la, boo ñëwee ma tontu la. Sëñ Amsatu nag nee na ba ma yóbboo alal jaman ba delsi fa ma ko bàyyi woon muy bind fa laa ko fekkaan mu toog. Mu ne ma Amsatu de maa la jiitu, ma ne ko waaw. Mu ne ma Amsatu xam nga lu tax ma le la ndax Yàlla? Nee na ma ne ko soo ma ci dimbalee ma jël. Nee na mu ne ma koo kii la yónni ci yow, koo kii la yónni ci man, diirub 8 at yu manqué tuuti ma def ci liggéey bi ci géej gi day, 8 at yi ma am ci tukkib géej gi amul jant bu sama boroom xëy fenkal ba jant ba soto fekkuma ci liggéey bi ci géej gi. Koo kii la yónni addee ji, amul jant bu sama boroom xëy fenkal ba jant ba so te fekk suma ci liggéey ba ci géej gi. Te bu ñëwee danaan bàyyi bàyyi ma ma yan la ci sa an sa yan bi, def nga ci man lu ma ko xamee, def nga ci man lu ma ko mate. Waaye Amsatu dama naan ko neel mott toog fa ma la taaj day la fa tax ma taaj la fa. Waaye Amsatu sant naa Yàlla sama borom bu baax, sama bëgg day kenn muntatee moo ma koy eggaleel, waaye ak bëggam moom it kenn muntatee dana ko am. Muy sëñ Modou Moustapha diir sëñ bi ne ci géej gi nekkee jant bu fenk ba mu daataan soo fekk ne sëñ Tuubaa ca liggéey ba wax ak moom. Kon loolee taxawaay la boo xam ne sëñ Moustapha amee woon na ko. Bi ci des it bi muy bëgg a nelaw, muy li ñuy wax bennoo, li tax yoon wi bennoo woon, Cheikh Moustapha da koo def ci taalibe yi, def ko ci njabootam. Bi muy bëgg a nelaw dafa woo Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi ci mag ba ci ki ci gën a doon tuut tànk. Sëñ Dan Xariloo moo ko nett, sëñ Thierno Mbacké mii dund mu nettaliwaat ñu ko. Nee nañ keroog mennum sëñ Mourtalaam sëñ Touba moo leen fa romb dem amub diir génn. Dikk woo Serigne Cheikh mu dem. Serigne Cheikh ba mu demee Cheikh Moustapha ne ko Cheikh damaa bëgg nga jiitu, sëñ Mbacké Madina muy topp ci ndax da nga ko man. Mu ne ko soo ñu dimbalee. Sëñ Cheikh ne ko incha allah. Mu ne ko ne wol ma sëñ Mbacké Madina, mu dem woo ko. Mu ñëw mu ne ko damaa bëgg Cheikh jiitu nga topp ci ndax da nga ko man. Mu ne ko soo ñu dimbalee. Mu ne ko demal wool ma ñëpp. Sëñ Dan Xariloo neen ñu bokk ñëw ñoom ñëpp. Cheikh Moustapha ne leen maa leen woolu woon de, damaa bëgg a waxtaan ak yéen ndax yaakaar naa ne damay bëgg a wàcc ab liggéey man Modou Moustapha, te gunge àgg da ci dut baax. Waaye man Modou Moustapha kat fa ma jëm ragaluma fa. Sëñ Bambaay sama baay te làq naa ngërëmam. Yàlla nag lépp lu muy def dig, lépp lu muy digle def naa ko, lu muy tere ma suma koo def. Waaye nag sëñ Bambaay sama baay te làq naa ngërëmam, waaye juba ma doy. Ne leen nag damay bëgg a dem, di leen fi bëgg a bàyyi ak seen baay yi ak taalibe yi. Man mii nag sëñ Bamba dafa demoon ba maag bokk yi ak taalibe yi ak saa baay yu ndaw yii, waaye man nag damaa wuuteeg yéen ay baay yu ndaw. Daal ne jàkk sëriñ Cheikh ne ko Cheikh dégg nga li ma wax? Mu ne ko unhu. Mu ne sëñ Mbàkke Madina dégg nga ko? Mu ne ko unhu. Mu ne ko yéen ñi ñëpp dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Mu ne damaa wuuteeg yéen ay baay yu ndaw, ndax man saa baay yu ndaw yii la ñuy rëy rëy ci Yàlla seen borom lañ wax buñ ca génnul maay seen sëriñ, ndax tey maay sëñ Touba. Yéen nag seen baay yu ndaw yi la ñuy wax ci sëñ Touba ak li ñuy gone gone buñ ca génnut yéen ñooy seen sëriñ, ndax sëñ Bamba leen jur te yéen ñii sëñ Bamba du leen jur mukk, loolu na ngeen ko xam. Daal ne ko Cheikh na nga jiitu, sëñ Mbàkke Madina miy topp ci, bu ëllëgee ka ca war a topp Yàlla suñ borom xam na ko dana ko ca tofal. Daal ne waxuma nag jël yëfi kenn ci yoon wi di leen ko jox yéen, Waaye yéen li ma liggéeyal sëñ Bamba, yéen bu ngeen ko jàppee na ngeen ko war a jàppee, dana leen doy sëkk. Yoonu sëñ Bamba wii nag yoonu toppante la ak seetente ak dimbalante, te ngeen bañ di ñeente, ndax ñeente wërsëgu àdduna képp la. Fu mu dugg añaan dugg fa, añaan fu mu dugg noonoo dugg fa, noonoo fu mu dugg tàggoo dugg fa, tàggoo na fu mu dugg ngeen noppatee mënatee am la ngeen bëgg. Mbalaanum sëñ Bamba mii nag rëy na, yaana tal na, ku ko génn ku ne sa jikkoo la ko génne, awma lu ma ciy wax. Loolu yi ma leen digal nag, dénk leen ko, su ngeen ko toppantee jëfe ko noonu ba fekk si ma fa ma jëm, da ngeen am li ngeen bëgg fii ngeen jóge di àddina, da ngeen amit la ngeen bëgg foofee ngeen jëm si muy àllaaxira. Lii la Cheikh Moussa mujj dénk ak njabootam, dëkkaale ji ak boroomam. Kon loola ay taxawaay la. Bi maam Thierno nelawee, mu dem Daarul Muxti, woolu sëñ Modou Awa Balla mi njëkk a toogee ab jataayam moom Cheikh Moustapha. Ba mu ñëw, mu ne ko damaa bëgg a waxtaan ak yow. Cheikh Moustapha ne ko Modou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fu lu baax nekk ñu baax a ko fa def, waaye su saxee wéy nag ay defarkat a fa ne. Su saxee wéy, Cheikh Moustapha ne ko ay defarkat a fa ne. Modou nag jay yi ñu taalibe yi jay nañ ko wat, xut bu ngaak xawsu ngaak aras ngay fanaani. Mu ne ko su guddee ba kenn ku ne dugg sam néegi yootu ko tëj, soo mënta wàcc salal bi da nga xam ne mënoo koo wàcc. Mu ne ko waaye Moodu, ñu woote ca jataay ba nga am mbu mu rafet moo sol mën a wujji, baax na lool. Bàyyi ab kilo ca kër ga, njaboot ga mos ca, nga dégg ñu xàqataay mu wóor leen du xiif, baax na lool. Waaye nag tëddal ba guddi nag nga xalaat nag jóg duju ci sa diggub lal yow rek, tëj sa bunt, ndax kër nga ci sa kanam goo nga xam ne mën ngaa xëy ñu yóbbu la ca, mbaa nga jànq ci bëccëg ba, mbaa nga gont fanaani ca, nga xalaat na kër googee loo ko waajale ak loo fa yóbbante. Kon ñoom am na lu ñu doon bàyyi lu xel bu baax a baax, yoo xam dañ leen koo war a roye. Kon taxawin woowu ci la taxawoon, taxawee ko ci rakk yi ak taalibe yi ba yoon wi di doxe nii muy doxe tey. Dëkk bi itam 5 millions la ko titre foncier woon ci jamono jooja. Te dërëmu Cheikh Moustapha bi, bi ñu demee ci banque yi fi ne woon ci jamono jooja, ci jamono ji ba calcul ko, xool dévaluation yi fi am yëpp, dërëmu Cheikh Moustapha ba tey ci xaalisub tey nekk na 3517 francs. Benn dërëmu, maanaam benn dërëmam ba tim bañ ko calculer ci ceebub tey bii li ñu koy jënde, dërëmub Cheikh Moustapha mën nga cee am 16 kilos yi ceeb ak 750 grammes, moom nga ci mën a am. Bi ñuy calcul jumaa ji ba jot xaalis ba mu fere woon, bañ demee ca banque yooyu ba dem ci chemin de fer, loolee lan nu joxoon. Cheikh Moustapha itam di ko mataroy ci diisoo, ku ñeme woon diisoo la. Loolu yi nag lu mat di delloosi la, waxtaan ci lépp looy def, ndax loola mooy jumaa jiite tey di symbole murit ba sëñ Sidi Maxtaar laaj ci lii mu ciy laaj. Sëñ Tubaa ko digle woon, bëgg ko, sonn ci lool, njëkkoon koo digal ay mag, maam Thierno ñoom ne ci, ba sëñ bi wàccub liggéey ñu arrêté ko. Cheikh Modou Moustapha taxaw ca taxawaay bu yéeme moom it, te yooyu yëpp fekkee woon na ko. Waaye diisoo ba mu njëkk a jëf njaareem la woote ab jataay, ñëpp ñëw, yoon wépp. Mu ne leen damaa bëgg nu waxtaan, ndax yanu ko ci xëddeen dañuy waxtaan doog a yanu. Cheikh Moustapha ne leen waaye nag doo waaja wóorut, doo waaye waaja it wóorut. Ne leen Sëriñ Touba rek a fi nekk, sëriñ bi rek a fi dara. Su ngeen ma nattee ci sëñ Touba nag, man Modou Moustapha du ma doon kenn, waaye su ngeen ma xoolee ci yéen ñi ma nekkal ba keroog may dem, da ngeen xam man maay kan. Loolu doon wax ju rëy ca ña fa ne woon ñëpp, ndax xam nañ mooy kan. Mu ne leen dem naa ci tubaab bi, waxtaan nañ ci liggéey jumaa ji, laaj na ma 1500, ceeb ak yàpp laa leen di toggal. Ma bëgg na kilifa gu fi ñëw gu ne nga wax ma ni nga fi ñëwee, ku fi kilifa yabal nga wax ma kilifa ga la fi yabal ak nam la fi yabale. Daal ne nag lépp lu am njëkk mu daataan am dañ ko wuti woon képp, dara xëyul am. Daal ne donte nag ne woon nañ ma da ngay solu militaire te liggéey sëñ Bamba bii am, loolee jaral na ma ko, danaa ko def. Ba kàddoom daanoo, Cheikh Ibra Fall ne ko menn man mën naa laa jox 1000 taalibe yi ak 500 yii la tubaab bi laaj. Cheikh Moustapha ne ko ni nga ko waxee day ni nga ko mane, waaye liggéey sëñ Bamba kenn rek da ko doon aakimu, damaa bëgg ñëpp jëf ci. Maam Cheikh Ibra Fall joxe 700 taalibe yi, yoonu murid bi joxe la ca des. Kon loolee taxawaay la bopp ba nëga ni jumaa ji ku fi nekk sëñ Tuubaa boo waxee kenn du werante, loolee moo ko waral ba nëga ni muy doxe noonee. Kon loolee itam taxawaay la. Rëdd na ko fii itam, ay mag àndandoo ñëw ci Cheikh Moustapha ne ko lii nga rëdd day, xam naa ne tàmm ngaa liggéeyal Yàlla ci bindeef yi, te jumaa ji nii nga ko rëdde day, soo ko wàññiw dootoo mën a boole tabax bi ak dimbali bindeef yi. Ñu bëggoon nag nga arrêté jumaa ji ba jamono ji neex, bu ko defee nga doog a wéyal liggéey bi, ndax xam nañ ne mësoo tabax, xamoo it fi àdduna tollu fi ne. Cheikh Moustapha ne leen wax ngeen dëgg de, tabax de moom mësuma koo def, waaye sëñ Bamba mii tabax lu laa xam, soxlaa mënatut a nekk suba, fu mu ma fekkati rek fa sensé.
Adduna nag buy neex ak a naqari moom sama yoon newu ci man Modou Moustapha. Waaye yéen ñii àndandoo dikk fii fi man wax wax jii dey na sëñ Bamba duggee ci yéen tabax leen bañ di leen joxe addiya, tabax junni jumaa ko gën a yomb. Bis bu ma demee ba xam ne nag mënatumaa boole tabax jumaa ji ak dimbali bindeef yi, ma bàyyi tabax bi tey dimbali nit ñi, ndax bala ngaa julli ji da ngay lekk mbaa nga am loo sol. Kon loola pas-pas la ak taxawaay. Sëñ Tafsir Sugu ñëw na fii ziar si ko, gis mu natt jumaa ji, mu ne ko ah Mbàkke day dangaa juum, jumaa ji li nga natt daa tuuti. Cheikh Moustapha ne ko dangaa xër rek, waaye bis bu bes ko waree yokk des na ko yokk. Bi sëñ Abdou Lahad ñëwee moo njëkk a taxaw xool xam ne lii warees na koo yokk, waaye ab mission ma woon itam. Waaye keroog ba muy dem sëñ Tafsir Cissé dafa tuube fas wa mu waroon jox ko Cheikh Moustapha addina ko maa ngi tuub ci baatub dangaa juum ji ma la waxoon. Kon kooka pësteef rek la doon doxee moom itam. Kon Cheikh Modou Moustapha noonu yi la fi taxawe woon. Sëñ Mourtala mii moom sëñ Touba, Touba Kayel kër ga la ko mayoon ak donga ya. Jàkkay Daaru Xuddoos ji new goo gii fi la ko wutaloon am néeg moo ko sëñ daan xariloo di leen jàngal. Sëñ Mënu Saa moo jàngal sëñ Mourtala, moo ko jàngal sëñ Mënu Saa ko jàngal risaala ak tasawudu sixaar. Mas nay séddale reer moom Cheikh Moustapha, jël batt bi ba tibb bay bëgg a sotti, ndaw li ne ko lii de ndabal sëñ Mourtala la, dafa sukk ñaari bëti moomum yu tedd yi àgg suuf moom Cheikh Moustapha ne kuy tibbal sa doomi sëriñ da ngaa war a àgg suuf. Ñun nag jamono yóbbuñu ci loo tanee sa rakk wan ko ko. Kon nañ xoolaat mag ñi seen njàngale moomee ñoom nañ ko doon defee, ñu royewaat ca ñoom ca noonee. Kon loola taxawaay la bu ñu war a bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Saliou mii fi jógee bu yàggut ziar nañ ko fii nun waa wilaaya, kaset baa nga ak moom ñi ngeeg nun duñ ko sosal. Keroog bam ñuy njëkk a tontu dafa wax te boobu doonagul xalifa sëñ Touba, daf ne moom Sëriñ Saliou gis ci moom lu ko neex bay sant, santal sëñ Modou Moustapha, gis ci moom lu ko naqari bay mer meleel sëñ Modou Moustapha nu mel mooma. Lépp nee na Cheikh Moustapha ko ko defal. Kon loola taxawaay la boo nga xamante ni sëñ Saliou ku ne xam ne ne kenn gisut ci moom loola cay naqari, mbégte rek ngay gis, te nee na lépp Cheikh Moustapha ma ko defal. Mas nay defub tukki moom Serigne Saliou, te booba ñi ko mag bari na lool ci yoon wi ci saayir, am ku ko jox aw fas wu rafet wax ko ca la mu ca bëgg. Kooka ba kàddam daanoo Serigne Saliou dafa jox fas wa ka mu àndaloon ne ko wëral ma saa mag ju baax ja sëñ Modou Moustapha, foo ko fekk ci réew mi nga joxal ma ko fas wi. Kooka day bi mu demee mi ngi fekk Serigne sa Cheikh Moustapha Xuru Mbàkke, mu ne ko sëñ Saliou wala yónnee fas wi addiya. Cheikh Moustapha ne tekk waxatut ak mbooloo mi, di xool fas wi di ko xool di ko xool ba yàgg. Moom Cheikh Moustapha mu ne tekk daal ne mbaa du ngeen defe ne damaa bëggu fas? Ñu ne ko loolu lañ defee woon de. Mu ne déedéet. Mu ne mbaa du ngeen jàpp ne alal ji damaa jomb? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ki joxe alal ji laa doon xalaat muy Serigne Saliou, ki joxe fas wi laa doon xalaat, moo tax ma ne tekk teggin ju yàgg jooju. Cheikh Moustapha ne wóor na ma ni alal ju toll nii mi ngi doog a dugg loxoom, mu attan ma koo jox ngir jëmmi sëñ Touba, loolu laa doon xalaat. Ba ndaw la ñëwaatee wax loolu Serigne Saliou, Serigne Saliou daf ne daf maa wóor ne moo fii sëñ Touba, te ku ko liggéeyalut doo liggéeyal sëñ Touba. Damaa wóor ne ku ko liggéeyal doo liggéeyal Serigne Touba, ma tax ma jox ko fas yi. Ma bëggoon nag man Saliou ñi liggéeyal sëñ Touba liñ amoon bu saa yi ma fi nekkee am ko, waaye ku ne xam ne ne mi fi toogee am na loolee mag ña amoon. Kon loolee taxawaay la bu ñu war a bàyyi xel bu baax a baax ci diggante sëñ Modou Moustapha ak mag ñooñu. Cheikh Moustapha itam jàngal ñu ne sëñ Touba ku ko liggéeyal ku ne mu fay la, ndax sëñ Rijaal Sekk sëñ Touba da ko bindoon leetar di ko laaj ñetti 28, muy 20 gàtt ak juróom-ñett, 20 saaku ceeb ak juróom-ñett, 20 xandi diw ak juróom-ñett. Dibéer la ko sëñ Touba jox fatu altine làqu ñëndi ko Touba àllarba. Bi ko sëñ Rijaal wane Cheikh Moustapha leetar ba dafa ne ko dafa la doon jaay mbootum alxuraan, demal wuti ko te bu ci yem. Cheikh Moustapha ne ko magasin bi fees na dell bi ma wutoo sëñ Touba, waaye te niwuma ci kenn ba ci ki juddu démb, ñaq rek a ci tax a jariñu. Kon loolee taxawaay la bu ñu war a bàyyi xel ci ne sëñ Touba ku ko ñaqal ak koo mën a doon loolee da nga ca jot. Kon Cheikh Moustapha noonu la taxawoon ci bokk yi ak rakk yi ak dëkk bi ba yoonu sëñ Touba bi lépp di doxe noonee ba tey ji dara du ci soppiku. Ndakaaru gee ku fa teg sab tànk tey ak koo mën a doon te bu ëllëgee boo faatoo doo dem sawara, nañ ko sant sëñ Modou Moustapha. Du ma tudd tur, kilifa gu màgg fekk na sëñ Touba njaare, mu ne ko foo jógee, mu ne ko Ndakaaru. Sëñ Touba ne ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ba muy ñetti yoon, ne ko toogal nee mu toog. Cheikh Moustapha ñëw, mu ne ko foo jógee, mu ne ko Tindoodi Touba. Kon astaghfirullah. Sëñ Touba ne ko ak saa Modou Moustapha, diw mii daa wax ne Ndakaaru la jóge te xanaa xamul ne foofee ku fa teg sab tànk kenn mënu laa ramm, dee képp la tey dem sawara. Cheikh Moustapha ne ko Mbàkke maa ngi tuub, damaa bëgg nga dimbali ñu lewetalal ñu dëkk boobee, ndax jamono ngi ñëw ci kanam Taalibe yi faaw ñu fay dem di fa amee addiya yu doon di ko indi ci yoon wi, ci sa yoon wi. Ma bëgg nga lewatal ñu ko bañ mën di jëli addiya yooyee. Sëñ Touba ne ko demal Touba tibbal ma fa àndaari suuf, dem Daaru Salaam tibbal ma fa àndaari suuf, dikk Njaaréem gi tibbal ma fi àndaari suuf, muy yetti àndaar nga andil ma ma lewetal dëkk boobee di Ndakaaru. Cheikh Moustapha tibb ñetti àndaari suuf yi andi, sëñ Touba jàng tafli ca ne ko demal fa nga bëgg a dëkk ci Ndakaaru nga sotti ko fa. Cheikh Moustapha dem di foncé sotti fa suuf soosee, këram nga di foncé fa la sotti woon suuf soosee. Moo tax yëf ya demee noonee ba nëgëni. Kon loolee taxawaay la ba li ñu mat a sant sëñ Moustapha bari na lool. Kon loola ay taxawaay loo xam ne ba nëgëni ñëpp ñu ngi ciy roy Cheikh Ahmadul Moustapha al Karim. Bu dee jumaa ji ni ma ko waxee woon léegi ci taxawaay ba ak pas-pas ba, sëñ Modou Guèye Cuun la jëloon ne ko bis bu set na nga may reyal ñaari nag. Jumaa ji 3 at lañ ko liggéey ak 2 weer, du 3 weer, loolu waxi daanukat la, 3 at lañ ko liggéey. Waaye bi liggéey bi jeexee Cheikh Moustapha togg na ci ceeb 454 tonnes 500, moom la toggal 1500. Nag yi 2000 nag ak 20 la rey. Diw gi 1000 barigo ak 365 ci liitar. Te lii may wax noo ko gëstu ba am ci lu leer ci chemin de fer. Kon loola taxawaay la ba nëga ni lépp nag sëñ Touba jàppandal kon xam ne sag bi rek laa leen ci yéene. Kon loolee mel na ne taxawaay la bu ñu war a bàyyi xel. Kon daal sëñ Modou Moustapha ngoog foofu la ñuy tënkee kàddu gi. Nanu xam ni nekku fi woon rek wane na maay doomi sëñ Touba, damaa am baatin wala saa baay sëñ Touba saa baay tax mu mel noonu mu mel. Daana wax ne lu waaye liggéey sëñ Touba ba seex ba nga koy liggéey maag yow a ànd. Nañ dem ca curi ba fas fu waaye indi indi naa fa ko gën. Nañ dem ca sàq ya, sàq mu waaye indi indi naa fa yu ko gën. Kon mel na ne loolu taxawaay la. Kon daal nañu roy Cheikh Moustapha gi ci bëgg ga sëñ Touba ak jëfe gi. Noo ngi siyaar kilifa fi teew yépp nag, dañuy bañ a jéem a lim di juum te loolu am nañu ko yore. Waaye noo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant Serigne Fallou Sylla mii organisé bis bi ak ñi fi teew ñëpp. Sunu borom faj suñu aajo ci kàttanug Serigne Touba mi nga xamante ni nii nu waay mel mooma, lu waay am mooma. Di ziar bu baax mbooleem jànkat xasida fi teew yëpp, maa ngi leen di gis, di ñaan sëñ Touba kattanal leen ba fi ñu bëggee ci xasida yi ñu àgg fa. Di ziar bu baax mbooleem rajo yi ak télévision yi ci Serigne Ahmadou Jong jagal mu tegal ma ko ci loxoom ñi fi teew ñëpp ci média yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jégg lu baax a baax nag.